Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Nii.
Non, Gora am na ñaar, Babacar am na ñaar. Loolu kay Doy na sëkk ñetteel.
Dina ñetteel. Non, Babacar a ngi waxaale ca Allemagne.
Waaw, ah, man de benn laa yor.
Ñetteel Allemagne.
Ku sax faatee bokkul doo
Nga ni Gora Ndoye loo ànd ak moom ban parce que parce que temps bi jeex na, waaw.
Waaw, non, parce que li ma àndul ak Li ma àndul ak moom mooy mbër yi VIP yi, président waru leen recevoir. Président wu sénégalais yi, encore une fois, loolu nañ ciy bàyyi xel quoi.
Comme wolu da ngaa war a
Parce que dafa am lu nga xam ne tey su xasee am, président Diomaye Faye, yaakaar naa kër bi mu jàkkaarloog presse bi di wax, ku ne dégg na bu baax a baax li mu wax. Moom, population bi ñoo ko fal, ñoom la fi nekkal. Yaa ngi dégg, sénégalais bu ne am nga tey droit wu boo amee loo ko war a wax, nga génn wax ko ci kaw lépp, nga jaarale ko ci aw yoon. Boo gisee daf la war a recevoir, nga bind jaar fa nga war a jaar pour mu war la recevoir. Yaa ngi dégg, bu ko calendrier maye, mu defal la ko, nga wax ko la nga ko bëgg a wax, parce que président de la république la, sénégalais yi ñoo ko fal. Man dama ne damay bañ bu ñuy waxtaan tamit, li may bañ mooy bu ñu acharné wu ci kaw kii que ce soit. Ñaa ngi dégg, xam nga palais, man ci dem ba ma man dem ba ma fekke woon. Ñu ñëpp ñu demoon ci. Defe naa boobu président bi fi nekkoon moo woo woon waa làmb.
Woolu leen.
Waaw, moo leen woolu woon. Mais ku ne xam na ne ba mu koy def, c'est trop tard.
Tardivement, waaw.
C'est trop tard.
Leen woolu.
Parce que toog na fi ay at yu bare bare bari. Defe naa ndaje bu mel noonu amul.
Musul am.
Yaa ngi dégg, kon nag yooyu yëpp gis nga wa côté politique bi tamit, bu fekkente ne ñoom ku mu ci neex am nga droit choisir pour man la nga bëgg a choisir. Waaye encore une fois daal, li jar a wax mooy ñoom nañu xam ne ay porteurs de voix lañu. Nañu xam ne ay kilifa lañu. Nañu xam ne tamit métier bi ñuy def muy làmb teral na leen.
Ay référence lañu.
Yaa ngi dégg, dafa am ay xale yu bëri yu boot ci seen ginnaaw.
Dëgg la.
Ñu war leen a bàyyi xel ci côté bu ñuy waxee, wala côté bu ñuy defee, ak wala côté bu ñuy aw. Maanaam ñuy jiital ñu uuf xale yooyu, xam ne tey ñoom la ñu njaboote. Xam nga tey dama gis benn situation boo xam ne ci Balla Gaye 2 ak école de Balla Gaye. Loolu dafa neex ci combat bii passé nii. Ni mu dundee ak moom dafa jox xale yi boppam.
Daa jox xale boppam, daa jox xale
Xale yi ñoom gën ko bëgg combat bi. Parce que loolu bokk na ci liy gën a dimbali ki nga xam ne ni moom mooy tête de file. Xale yi mu jaral leen lu nekk. Boo demee Parcelles Assainies, Modou Lô boo amee combat, xoolal ni ñoom Franc ak ñi maanaam di ci raye seen bopp.
Ba pare combat bi, combat passé, ñu may ko 1 million 500 premier salaire, mu teg 500 000, muy 2 millions.
Waaw, mu jox ko école bi. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne yu ñu magnifier la, yu ñu war a def la. Parce que tamit loolu dafa jaadu. Parce que ku ne xam na ne parce que moo man dama ko man, parce que góor a man nit ki dama koy jàpp, dama koy àtte selon des fois ci ay wax yu mu wax, mais ba pare di jëf ko. Parce que damaa seetaan moom mu ne combat bii dafa laajoon mu jëli Mbay Sàmba. Parce que mook baayam la woon Double Less, wala boog mook Père Balla la woon ci école bi.
Wala moo leen di magal.
Maa ngi dégg, kon kooku kilifa la, mag la. Te bis bi bisam la woon. Ça veut dire que kon mag ba boo demee récupérer jëliwaat ko, dundal nga li nga xam ne moom la la mag ñi bàyyee. Yemoo ci nga am ñu jox la terrain ci combat bi, Nga yëkkati joxaat ko.
nga yëkkati jox.
Yaa ngi dégg? Kon man dama naan ñoom les VIP, encore une fois rek, man dama leen di ñaax ka ci ñu xam ne ñoom c'est des ay personnalité lañu. Ay personnalité lañu. Modou Lo, Balla Gaye, Ama Baldé, Siteu, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Tapha Tine, ba ñuy drainer foule.
Yàgg na.
Depuis quand? Depuis kañ? Mu bu dee Eumeu ak Gris la, avant 2000 ñu ngi ci làmb. Bu dee Modou la ak Balla, 2005 2006 lañ ñëw ci làmb.
20 ans.
Depuis quand? Waa presque 20 ans. Ñu ngi drainer foule, nekk ay idole. Tyson dem na ba ñu ko fiy def ci ay cahier distinguo, muy publicité. Yaxya Jóob Yékini xool ko al maanaam ñoom mbër yi, encore une fois dama ne ay royukaay lañu, te ay royukaay lañu war a doon buñ ko xamee. Moo am, buñ ko xamul moo am. Mais it am nañ droit bu ñu daggee seen xaalis, ñu ne xaalis bi fu mu jëm. Waaw, am nañ ci droit de, am nañ ci plein droit. Parce que dama ne xam nga lan du laaj. Xam nga tey exemple Lutte TV bi, ah, Boucar bu xëy si woon, weer dee ñu koy fay, yëkkati 5000 teg ko ca lañ ko doon fay wala 50 000 ca salaire ba mu waxante woon. Boucar bu keroogee mën naam du sonn ci laaj lii fu mu jóge. Waaye laalal Boucar Ndour, weer dee nañ laal ci salaire bañ koy fay 10 000.
Nañ ci génne 10 000 ci salaire ba ñu koy fay.
Dina ko laaj de.
Non, dina balaa jóge fii, balaa jóge wàcc, non, dina lijjanti lu tax ñu jël 10 000.
Non, lu tax ñu jël ko ak fan la jëm du benn.
Waaw, xaalis.
Voilà, lu tax ñu jël ko.
Waaw.
Lu tax ñu jël ko parce que da nga def faute.
Waaw.
Tey Boucar buy liggéey si structure tey, def faute wala mu yàq fi loo xamante ne baaluñu ko ko tey, mën nañu ko dagg.
Waaw. Wax naa la fi mu jëm.
Mais fi mu jëm.
Non, fi mu jëm kay, li ma la wax ci nekk.
Waaw.
Fi mu jëm, ministre bi moom moo fa teg.
Voilà.
Président CNG.
Waaw.
Kon mbir mi boo ko bëggee xam.
Waaw.
Soit da ngay dem au niveau du CNG.
Waaw.
Wala nga dem interpeller ji ministre bi.
Waaw.
Moom mu wax la ndax mbir mi.
Waaw.
Trésor lañ koy dugali.
Waaw.
Wala caisse de dépôt et de consignation la jëm. Wala fan la jëm.
Waaw.
Mais Bira Sène moom def na ci ay pas. Pas yi mooy maanaam moom bu année bi jeexee dina def benn bilan teg wax.
Rendre compte daal war naa am.
Yaa ngi dégg? Su keroogee nag yéen bëri yéen ay dem wuti information bi. Ndax li mu wax convaincre na leen wala convaincre leen.
Macha Allah. Macha Allah.
Mbër buñ dagg, dinañ la jox kayit bu wone ne lii lañ la dagg.
Waaw. Dagg Voilà.
Temps bi nga def si pàcc bi dafa bëri, li nga dugal si ay nit dafa bëri, lii ak lii dafa bëri.
Dinañ la ko jox,
Li ñuy laaj nag mooy xaalis bi fan la jëm. Li Babacar wax rek moo ci am rek. CNG am na ñu muy rendre compte parce que CNG am na ñu ko fi teg. Waaye li nga wax aussi daf si am solo. CNG day am def ay assises wala day def ay ndaje yoo xamante ni tey souvent pour intérêt wu làmb la. Mais Yàlla mi ñu tim xam ne njabootu làmb ñu si bëri, ndaje buñ ne woote te mu leer ne xaalis du fa ruusee, ñu si bëri duñ ñëw. C'est ça le problème, parce que dañu naan parce que ñu si bëri amuñu jot làmb.
Woote nañu.
Waaw.
Mais lii fa daje ci ay promoteur mat.
Voilà.
Ndaje boobu kenn dafaa ñëw.
Te pourtant promoteurs yi, ñaata promoteur lañ?
Voilà.
Xam nga li ñu doon wax mu ngi nii. Noonu mu amee tey ci mbër yi, noonu la amee ci promoteurs yi.
Loolu
Noonu la amee ci bépp secteur.
Feneen ak feneen ak
Non, samedi dañuy ñëwaat. Samedi dañuy ñëwaat enser bi ci neex Ci wax xale yi.
Beneen bi mooy ci VIP yi ma doon wax nii. Lamine, am na ci ay VIP yoo xamante ni ay référence lañu. Parce que tey ci secteur bi ñu dëkk, ñu ngi fay wane ne ñoom ay exemple lañu. Parce que tamit bu ñu waxee VIP yi, dina am ñoo xam dinañ leen génnee, cité leen ci ay gestes yoo xam ne ay gestes yu noble la. Balla Gaye li mu def bërki démb, geste bu noble
Lu rafet la.
Ku ci mel ni Siteu.
Mooy que ni ñu yëkkati 1 million 500 jox ko, mu teg si 500 000 mayaat ko.
May ko écurie bi.
Jël kayitu terrain bi may ko Mbay Samb. Man Mbay Samb bokk na ci mbapat yi ma njëkk a seetaan Pikine.
Jël billet Makka bi jox ko Thierno Gueye.
Mbapatam la woon. Boobu temps mu ngi tëgg école neuf. Nekk boobu jamono mu ngi bëre, nekk écurie Waalo, doon ànd ak ñoom Mohamed Ali. Père Balla Gaye bii nii tëgg na mbapat ba tàyyi, may ñëw di ko seetaan si moom père Aline Sey marché pënd. Jamono jooju maa ngi ànd ak Pathé Balde. Kon man xam naa ñooñu seen valeur ci làmb.
Te góor a Yàlla mi ñu tim xam ne Père Mbaye Samb barki dem bi mu toog fii wax ne Balla moom la may terrain bi.
Tey waaw.
Yàlla mi ñu tim moo xaw rek moo Yàlla rek moo contentement bi ma si amee, ma nekk Yàlla rek ko am.
Dëgg la.
Parce que moins d'une semaine wala même pas 15 jours la ma benn entraîneur bu mag woo. Mais bëgguma wax fi turam parce que dañ ci war a waxtaan ba pare. Mu ne ma: Boucar, sama liggéey dafa yàqu. Wax ma si benn combat mbërëm. Ne ma te ki nekk tête de file seen écrit tey am na combat bu mag boo xamante ni tey kese bi xam naa ne lu mu nee néew yegg na 80 millions. Te mu ne depuis loolu maa ngi koy woo, mënu ma ko jot. Te yore njaboot. Kon entraîneur yi sonn ci mbër yi, pour man tey mbër yi nañ leen dimbale.
Dañuy sonn.
Xam naa
Nañ leen dimbale.
Nañ gëstu seen ay entraîneur te xam ne dañuy sonn ci ñoom. Yore njaboot yore lépp.
80 millions nga ne xam nga ko.
Maa ngi la koy wax léegi.
Xam naa ko.
Maa ngi lay wax ci Balla Gaye.
Kon Balla Gaye li mu def noonu tey defal ko boppam.
Xam naa Xam naa
Defal ko boppam. Moo tax ma ne la li mu def noonu.
Dëgg la.
Yeneen mbër dinañ si roy ngir jàppal seen ay entraîneur.
Dëgg la. Modou Lo.
Kon nañuy def lu rafet.
Geste yooyu la Modou Lo di def, le roi des arènes. Ku ne gis na bërki démb taxawaay bi mu am ci bi Lac de Guiers frère am nekkee ci ay jafe-jafe. Ñu xam ci lu wér ci ay nit yu bëri yoo xamante ni mu ngi leen di dimbali te Yàlla tax te du ko wax. Boolewul dara ak wax. Modou Lo, geste yooyu lañ gis mu ko def. Boy Niang la même chose. Gis nañ muy def ay actes yu noble Pikine bi mu dëkk, di jàppale ay nit. Ama Baldé noonu. Tey Tapha Tine gis nga ko. Kayitu billet Makka lañ ko jox, mu jël ko jox ko Mbay Ndewaat. Loolu aussi nekk geste bu noble.
Mbay Ndewaat.
Eumeu Sène mii nii, man xam naa ci lu wér ne saa yu téye avance, képp kuy ancien gloire nekk Pikine dina la jox sa enveloppe. Léegi yooyu noonu tey ay geste la yu nit ñi def.
Day ñëw ci Père Pape Diop
Nga gis ku mel ni Siteu, saa bu population bi soxlaa day taxaw.
Surtout waa kooku moom
Gis nga bu nawet jotee jënd ay moto pompe, jël ay jënd ay
Am na solo.
Siteu moom beneen affaire.
cag-cag jox leen. Di def social, boolewul dara ak wax moom aussi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Làmb foofu lañ leen di xaar ñoom VIP yi.
Merci.
Niñ leen di waxee ci ay seen erreur, noonu la ñuy waxee seen ay
Seen ay
Waaw,
Mais Lamine nag, balaa gaayee daaneel góor a balaa gaayee daaneel, il fallait que ñu wax ci gaay ay ñoom Pape Thiam 2 yii dañu war a bëri ay ñoom
Ñu ngi participer.
Non, dinañ bëri.
Tafa Leer.
Non, dimanche samedi bi di ñëw dañuy ñëwaat.
Ay ñoom 12 Il fallait que gars yooyu ñu wax bu dul lool promoteur yi bon buñ leen dul tudd duñ leen fàttaliku.
Non, samedi bi di ñëw dañuy ñëwaat, mais Pape Thiam ak Prince, xam nga waxoon naa la combat boobu.
Waaw, mais lamb ju neex la, mais tamit comme Prince dem.
Mais Pape Thiam Zambala pourquoi pas?
Mais Pape Thiam Pape Thiam Tafa Leer.
Moo leen boole.
Pape Thiam Tafa Leer.
Waaw.
Combat la, Pape Thiam Zambala.
Mais Pape Thiam Batista 2.
Combat Pape Thiam Batista, Pape Thiam
Combat.
Non, Batista Caatu Waalo.
Soundiata Keita. Batista de Caatu Waalo daa war a leer.
Waaw, Batista moom Caatu Waalo moom combat bu ñor la, comme ñoom ñaar tëkkonte nañu. Te yaakaar naa
Mais Pape Thiam, il fallait que gars yi wax ci moom mu am combat la.
Combat bu neex la.
Pape Bintou may nañ la Modou Anta.
Géejawaay ba ñuy wax espoir laa la wax di ci jiital Pape Thiam du tey boo booy yi luqeeku góor.
Pape Thiam ku
Ay booy lin la fi bëreel, ay lim lin ma ay jabel bu yoof.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégalais yëpp ñu consommer ko.